Ginaar de fi mu toll nii ñun de suñ xalaat moom, suñ xalaat bu gàtt moom mooy ginaar du am moom, parce que ginaar yi war na mat Korité fi mu toll nii moom leen génne di ko jaay. Maanaam ñi dugal yéexu na dugal, maanaam instant ñu jënd ginaar noo amul ginaar ba tax ginaar yi nga xam ne moom lañ war na jaay Korité moom lañ obligé di ko génne nii parce que ginaar amul. Prix 2000, 2200 ba 2300 sax da nga koy jëndee ginaar yoo xamante ne bii 2000 nga ko daan jënd, lépp si manque tam ginaar mi rek. Korité ça dépasse prix bi nga ko jënd rek, fekkee tamit prix ba nga ko daan jël lañ ko jënd duñ ko yokk, mais fekkee dana dem si poulailler ni yokkal na ginaar yi moom foofu dañ ko mën a yokk pour mën si am dara daal. Ah, xanaa nu wax borom poulailler ñoom nu dimbali nit ñi rek, nu wàññi ginaar bu ko defee nu mën a xéwale client yi, xam nga. Xam ni affaire yi moom mooy loolu. Mais fekkee prix ba nga ko daan jël lañ ko daan jënd duñ ko yokk moom. Mais fekkee danoo dem poulailler ni yokkal na.
Ginaar moom wax dëgg Yàlla moom li ñu mën a jàpp ne amul, parce que ginaar yi war na Korité moom lañ jàpp di ko jaayaat affaire yooyu noonu. Te tamit li nga koy jàppee dafa seer comme ça instant bii nii moom jaay ko ginaar moo bëggee dégg-dégg gisatuñ suñu bopp ci ginaar yi affaire yooyu noonu. Waaw. Li bëri na Covid bi moo ko laal ak feebar ginaar yi gars yi doon lancé ne naan ginaar daa am feebar ak extra affaire yooyu noonu. Ba gars yi bëri ñu doon alimenté ginaar yi, xam nga, sànni ginaar yu bëri, gars yi bàyyi ñi di, xam nga, tëj poulailler affaire yooyu noonu. Waaw, moo daal moo andi jafe-jafe affaire yooyu noonu. Mais temps bii nii wax dëgg Yàlla ginaar mënoo ko gis biir Thiès, Thiès nu toll dëkk alimenté affaire yooyu noonu, te mënoo fi gis poulailler sax boo am ay 100 ginaar. Loolu mooy loolu. Aussi day gën a yokk. Ginaar boo doon jaay 2500 instant bii nii Korité bu ñëwee 3500 nga ko mën a jaayee 4000, parce que nga ko jëndee 3200, bon 4000 3500 nga ko mën a jaayee affaire yooyu noonu. Loolu mën tukaa moom mooy loolu comme mu métti moom.
Man Modou Fall laa tudd, fii ci marché central, fii ci pàkku soble. Soble bi, pomme de terre bi ngay laaj moom yaakaar naa du yokku de, ndax lépp am na, pomme de terre am na fi, soble am na fi, te prix yi tamit baax na, ndax soble ñoo ngi koy jaay 200 ba 225, pomme de terre 325, prix yooyu moo fi nekk quoi. Yokku daal amuñ ci yaakaar ne dina ko def.
Léegi dañoo faral di gis comme ça événement yi passé rek dañuy gis kii bu ñëwee rek ñu koy yokk ak yooyu.
Waaw, mais loolu dina am, mais des fois li koy indi mooy manka, mais bii yoon manka du am, ndax soble am na fi, pomme de terre am na, te it am nañ yaakaar ne fii ñu ci àgg ca bis ba yaakaar naa du manqué, ndax mi ngi ñëw te am na manqué te daal yaakaaruma ko ci moom wax dëgg Yàlla.
Léegi prix yi ak événement yi duñu tam prix yi ñooy yem?
Prix waaw, prix yi fi newoon rek la ñuy jaay ba léegi, parce que 25 kilos bi ñoo ngi koy jaay 8000 ba 7500. Soble ñoo ngi koy jaay 35 ba 225. Dafa am catégorie nag, bu dee soble Waalo bi wala soble bi jógee côté Potou yi moo gën a dëgër. Comme ça soble bu mel nii bii ñoo ngi koy jaay ay 225 wala 200 minimum. 25 kilos bi ñoo ngi koy jaay 5500, bii ñoo ngi koy jaay 5000. Pomme de terre 25 bi 10 000. Te yooyu moo fi nekk, te am naa yaakaar ne du yokk waaw.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj daal mooy moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne dara du fi yokk. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf yéen waa Thiès.
Man Fatou laa tudd, jaay marché central.
Léegi dangaa ñëwoon ci
Waaw, man ci marché bi laay jaayee waaw.
Léegi dañoo gis ne pomme de terre bi am na wala amul, yokk prix dañ ko yokk wala dañ ko
Pomme de terre moom amul moom, parce que pomme de terre léegi moom gisuñu ko sax. Soble moo gën a bari sax ni pomme de terre waaw. Pomme de terre moom amul moom. Pomme de terre seer na, ñi ko yor tamit danga koy denc ba événement bi ñëw doo ko génne di ko kii prix yu cher daal maanaam. Mais soble daal moo gën a bari instant bi ñu toll.
Léegi ak problème Covid bi, est-ce que marché bi mu ngi neex comme ni mu daan neexee?
Ah, marché bi moom fi mu toll nii moom daa sant Faal rek, te fi mu toll nii kenn talatul ndugg, ñi ñaa ngi tal xotti, jamono bi metti na, yaa ngi dégg, xaalis amul. Président yi nañu jàppale bokk ñun jigéen ñi, ñu jàppale ñu mën a jàppale rek ñu jàppale. Xaalis amul, da ngay xëy sa kër 6 heures du matin ñëw di jaay ay junne xaw ma na nangam nang te yor njaboot wala nga dundal. Yaa ngi gis événement yaa ngi ñëw, am na ñoo xam ne sax xotte guñu seen doom yi waaw.
Yow boo xoolee marché ambiance léegi ngeen amatu ko.
Non, marché bi moom ambiance bu naa am ñëkk moom amatu ko, parce que fi mu toll nii moom kenn talatu sa bopp. Yaa ngi dégg, fi mu toll nii sa doom ngay tal, 20 boo am sa doom ngay xotti, yaa ngi dégg, loolu kese la. Suñu mënee dimbali daal nañu dimbali daal, gëstuñu.
Gëstuñu trop, ñu sonn nañ trop. Ñun jigéen ñi ne si marché bi moom.
Loo leen di wax si ñu wàññi?
Prix yi moom, ñu ngi ko gën a wàññi moom, nañ ko wàññi, parce que néew doole yi tamit sonn nañ, amuñu doole bu ñu jënd. Da ngay imaginer kilo pomme de terre suñ koy jaay 400 francs, am na ñoo xam mënuñu koo jënd, am na ñoo xam mënuñu koo jënd. Yaa ngi dégg? Mais nit tamit da nga koy xool comme sa bopp. Yaa ngi dégg? Kilo soble 200, ñëpp mën nañ koo jënd, am na ñoo xam mënuñu koo jënd. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu la. Mais man su ma soñoon nañ wàññi prix bu baax a baax.
Pomme de terre léegi fi mu ne nii prix bi ñaata la?
Pomme de terre léegi mën ngaa gis 500, 450, 400. Yaa ngi dégg? Mais pomme de terre pour nga gis ko sax amutul. Soble moo gën a bari ni pomme de terre, waaw.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu ju mujj daal, nañ gëstu askan bi. Askan bi sonn nañ trop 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 sax, sonn nañ trop. Waaw, foofu daal waaye.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay, maa ngi tudd Mamadou Seck, nekk président des tailleurs de Thiès.
Dañoo gis ni événement yi moo ngi ñëw, léegi ñu xool ba xam yaa ngi am ay ñaw yu bari wala.
Waaw, ñaw yi nag comme d'habitude rek, fii en même temps centre de formation la, mais en même temps dafa am secteur confection. Waaw, ñaw yi moom boo dee xool ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, parce que ñaw yi Korité moom defe naa li ci ëpp ñaw yi xale lay doon. Donc xale yi ñoo ci ëpp daal lu nga xam ne dinañ ko am ci commande. Li ci topp mooy mag ñi nga xam ne ñu ngi ñawlu, vraiment ñu ngi ñëw, mais boo dee xool voile brodé yi ak mbasin ak li nga xam ne mooy panache yi multicolore ak yooyu moo ci ëpp. Tissu bu oyof daal lañ gën a favoriser ci Korité bi. Donc yooyu la ñuy gën a gis ci commande yi nga xam ne.
Léegi loolu lan moo koy waral, lan moo koy waral?
Bon, xam nga Korité léegi gars yi dañ ko jël à la légère rek, parce que Korité moom dañuy jàpp ni peut-être affaire xale la. Donc fête bi xale yee ko moom. Donc Tabaski peut-être mag ñi di gën a focaliser wu ci li nga xam ne mooy ñaw yi mel na ay Getzner rek, cuub multicolore yeeg yooyu. Donc yooyu la ñuy gën a favoriser. Mais bu dee Korité moom, de temps en temps ñaw xale, donc ñaw bu oyof daal boo xam ne bii moom la ñuy préféré sol ko ci jour bi, mu oyof rek. Te xam nga moment bi ñu toll ak fi ñu jógee mooy Covid bi aussi xaw a laal ñu bari ñoo xam ne ñi vraiment ni mu noonu la fa tëddee daal.
Léegi yow, est-ce que da ngeen di faral di ñëw prêt-à-porter?
Waaw, dañuy am commande, dañuy def prêt-à-porter, parce que fii dañu am projet long terme. Donc projet boo xam ne bii dañ ci def, parce que ñu ngi prévoir sax def benn boutique boo xam ne bii dañ ciy jaay tenue africain yi uniquement, loo xam ne lii tenue africain yi rek lañ ciy ñaw, lañ fay jaay di ko exposé. Loolu aussi tamit dañ koy ñaw sur commande. Donc moo tax à travers Facebook wala WhatsApp yëpp suñuy lien de kii mi ngi fi, communication yoo xam ne ku ci bëgg aussi boo ñu contacter ci suñu page yooyu yëpp ak suñu numéro mi ngi fi aussi, dinañ la mën a ñawal aussi, livrer la ko à domicile. Donc bu dee commande aussi ak nu mënti toll, am na équipe boo xam ne bii vraiment dinañ ko mën a satisfaire quoi, dinañ ko mën a.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Waaw, sant leen rek bu baax, sant Prestige ci démarche bi, macha Allah. Di nuyu seen PDG Pape Doumbia de passage, koo xam ne kii c'est un ami, benn ñu bokk dëkk Thiès Nord, deuxièmement aussi muy def lu am solo ci Thiès, ñu koy gis vraiment taxawal groupe Prestige TV ak yi ci aju yëpp. Vraiment ñu remercier ko, yéen it remercier leen, parce que li ngeen def am na solo, dina permettre nit ñi bàyyi xel ci Tabaski Korité bi, gën a bàyyiwaat xel aussi li nga xam ne moom ngeen def muy ci wàllu audiovisuel. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Merci.
Nit ñi bëgg nañu Getzner, ñu ngi jënd bazin riche, voile brodé yi tamit nit ñi bëgg nañu. Lan bu dee Getzner mètre 11 000, bu dee bazin riche ñu ngi wante, am na ñuy wante mètre 3000, am na mètre 100 000, ça dépend.
Parce que dañ naan wax
Instant ñu ngi ñëw tuuti tuuti rek, ñu ngi ñëw mais ndànk ndànk rek, par rapport ak bu njëkk ba moom am na différence.
Léegi loolu lan moo koy
Parce que corona beeg yooyu noonu, dëkk bu métti bi xam naa moo waral loolu, doy na waar daal, mais nag sant Yàlla. Waaw, di leen sant rek yéen waa Thiès Prestige, di leen wax ne ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ok.
Man sama borom kër laay jëndal, Ak sama bopp, ak samay doom. Waaw, samay doom moom jëndal naa leen ba yóbbul leen ca tailleur ba korog. Waaw, bi yoon moom sama borom kër laa ñëwoon jëndal si ko ab tissu.
Léegi ak problème Covid 19 bi ñuy gis léegi, loolu amul benn gàllankoor si yow wala?
Waa, sant Yàlla, Covid bi moom sant Yàlla rek, ndax ku Yàlla may nga fekke ko tatal ko rek, sant Yàlla. Leneen lu si tegu bénéfice la. Xëy na kay dafa mënta ñàkk rek, weeru koor jot ba ngay wari nga seet loo xam te ni mën nga koo jullee rek. Waaw, waaye nag tubaarkàlla, sant Yàlla rek. Waaw, yàlla na Yàlla dooli sutura rek.
Léegi sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu bu mujj, maanaam ñëw leen fii ci Tane Astou Soirée. Man la Marème Dioum, taalibe Serigne Khadim Lo Gaydel, dëkk Baxdaad. Man fii laa jënd si woon tey ci tissu, waaye dama wàññil, macha Allah, day jàppale jaboot te yërëm jigéen ñi, ku ñëw mu wàññil la. Man de, man rawatina man mii, ndax ba ñu xamante mat na 10 at na man dama doon jaay ay parfum, waaye teewul damay ñëw ma jaay ko ay parfum ba pare, su ma jëlee tissu mu ni yóbbul. Loolu bokk na si jàppale jigéen ñi ak Covid bi ni mu demee nii, macha Allah. Te jullite nag, ñu koy ñaanal Yàlla yokk wéram, bàyyi ko njabootam gi ba mu màgget. Jàppale na jigéen ñëpp, macha Allah.
Mère Sadio Bey, mère Sadio Bey laa dëkk.
Te dañuy gis ni Korité gi nit ñaa ngi mi ngi ñëw, ñu bëgg a xam ban tissu moo nekk en mode.
Waaw, tissu yi fi ne waal brodé moo génn ak wax ak brodé moo ci génn ci julli bi.
Léegi lan nit ñi ban lañ gën di faral di jënd?
Waal brodé daal lañ faral di jënd moom, lu ci bari moo gën a jar moom. Waal brodé daal ak wax ak waal moom moo ci gën a dox moom.
Léegi mën nañoo xam prix ñaata la?
Waaw, waal brodé ñu ngi ko jëndee jaay 3000, brodé ñu ngi ko jëndee 4000 ak 2500, waal ñu ngi ko jëndee 600, wax ñu ngi ko jëndee 1000 francs, noonu lañ koy jaayee, waaw.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Mooy rafetlu waxtaan wi lool, wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla seen rajo bi Yàlla yokk ko. Client yi moom macha Allah moom ñu ngi ñëw, mais ren ji korite gi amul xaalis. Bagage yaa ngi mais dara jarul ndax xaalis amul ci korite gi. Nit ñi bëgg nañ lool waaye xaalis amul. Bagage ka seewul ndax gis nga tax su rajo di wanteer ndax bëgg client yi ñëw, waaye client yi ñëwut, xaalis amul daal. Ren ji xaalis amul.
Léegi loolu lan moo ko faral di indi?
Ah, feebar bi fi jógee rek, corona bi fi jógee moo waral loolu, ndax heure bi daaw wax dëgg Yàlla amoon na waaye ñu ngi soqeeku, mais ren ji moom dëkk bi wax dëgg Yàlla amul xaalis moom. Nit ñi bëgg nañ lool mais amuñu xaalis. Waaw, lu yomb daal moom boo leen jaay brodé yi 1500 daal pour xale yi moom la ñuy jënd, mais mag ñi moom ren ji xottuwuñu. Waaw, dañuy xaar Tabaski incha Allah. Waaw, ñoo ngi toog di xaar daal par benn benn rek, mais client moom ren moom heure bi daa fekk bi kenn du fi xaj, mais gis nga ko tey ji par benn client doo ngay xool moom ngay gis.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Xanaa di rafetlu waxtaan lool, di leen ñaanal seen rajo bi Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Nun jag jàmm ba déwén ngeen ñëw fekk marché bi xumb lool, neex lool, ngeen yokk ba yëg ko doole Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Waaw.
Maa lay fay.
Ça va? Dangaa ñëwoon pour jënd si tissu.
Ah, bien sûr, damaa ñëw jënd ci tissu kay.
Léegi ban tissu nga doon jënd si?
Waaw, man wax, fil à fil, brodé, man daal mélange la daal. Yëpp bitig moom sama bitig la, macha Allah. Waaw.
Léegi prix yi dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Non, prix moom laay wax, prix abordable la, prix abordable. Bitig moom lu ma fi bëgg may bañ. Sama Sadio sama tante la, sama lépp la. Pape Modou mi sama grand frère la.
Léegi sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu mujj, ah, ma wax rek nit ñi ñëwandoo am fa gaay ci bitig bi. Waaw, bitig Tante Sadio loo ñëw am ko fi incha Allah. Lépp même tamit kii bi.
Est-ce que neex na la?
Bien sûr, neex na ma kay. Waaw, soit Paris bi mi ngi fi, soit Getzner, brodé ak val brodé, deux finitions yi, double finition bi daal, lépp daal ku lim juum. Waaw, merci.